Waxtaan sëñ bi mu ne sëriñ bi nee na ku daw jëm ci yiw, wépp yiw daw jëm ci moom. Ku daw jëm ci lu dul aw yiw, wépp lor daw jëm ci moom. Fasirru ilallahi jamian. Wér na lool. Sëriñ bi nee na mbooleem li ngeen bëgg na ngeen koy wute ci topp Yàlla. Mbooleem li ngeen ragal na ngeen koy fege ci bàyyi mooy Yàlla. Képp ku daw jëm ci lu neex sunu borom, lépp lu mu bëgg daw jëm ci moom. Ku daw jëm ci lu dul lu neex sunu borom, lépp lu mu ragal daw jëm ci moom. Wér na lool. Sëriñ bi nee na boo dee gis Yàlla ci lu ne, mu di la may ay yiw ci lu ne, di la fegal ay lor ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko, loo gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom. Loo ko gisul mu def ko kiiraay luy dox sa digganteeg moom la, wal xiyaasu billah. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar loo nee na xol ak làmmeñ ak mbooleem cër yi ci des, ku ne am na ab dal ak lu muy dunde. Dalub xol mooy wéetal Yàlla, ab dundam mooy yéene lu baax ak di xalaat xalaat yuñ gërëm. Dalu làmmiñ mooy tudd Yàlla, ab dundam mooy wax lu baax. Cër yi des yépp seenu dal mooy lu war ak luñ sopp, seenu dund mooy lu dagan lu ñuy dimbandikoo ci lu war ak luñ sopp, ci lu war ak luñ sopp. Wër mun a wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ku xam ne Yàllaa ngi ànd ak moom fu mu nekk muy toppi ndigalam, Yàlla di ko teral. Ku xam ne Yàllaa ngi ànd ak moom fu mu ne muy teet ay tereem, Yàlla di ko musal. Yàllaa ngi ànd ak yéen ci di leen digal ak a tere, kon na ngeen ànd ak moom ci di topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Ku ànd ak moom ci topp ay ndigalam, muy ànd ak moom ci teral ko. Kuy ànd ak moom ci teet ay tereem, muy ànd ak moom ci musal ko. Wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquna inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Wér na lool. Sëriñ bi nee na itte mën naa tax loo waroon a am cim at nga am ko ci benn fan. Itte mën naa tax. Itte nag mooy xaqida, mooy pas-pas bu dëgër rek, mooy pas-pas bu dëgër. Maanaam dogu daal, ak dogu daal mën naa tax loo waroon a am ci am at nga am ko ci benn fan. Sëriñ bi nee na Yàlla daa digle dige tere tëkkoo. Bokk na ci rafet njort di def lim la digal di yaakaar àjjana, di daw lim la tere di yaakaar mucc ci safaan. Bokk na ci topp njort bàyyi topp ndigal, di jëfe tere ànd ak di yaakaar ak texe. Sëriñ bi mas naa sërmal tàkkusaan ne ku bëgg a tàbbi àjjana na jublu Yàlla ci topp ay ndigalam, ku bëgg a mucc ci sawara na jublu Yàlla ci bàyyi ay tereem. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar loo nee na lépp lu tax lu tuxu lu toq ci seenum xel wala muy yëngatu ci seeni làmmiñ wala seeni cër, loola aw yoon la. Xool leen nag bu baax fan la leen jëme. Bu dee luñ digle àjjana la leen jëme, bu dee luñ tere sawara la leen jëme, bu dee luñ diglewul tere wuñ ko nag ca àll ba la jëm. Bismillah, yóbbuloo leen loolu. Weer na lool. Sëriñ bi nee na Yàlla mii borom mbindeef yi digle na dige tere tëkkoo, tegtal na leen li leen di àggale àjjana ngir ngeen topp ko, tegtal leen li leen di àggale sawara ngir ngeen moytu ko. Wér na lool. Sëriñ bi mas naa wax maam Cerno fere yi ñu ngi ci ndigal yi, mu ne ko waawaaw, mu ne ko buñ ko bokkee yéwénal ma bokk faj seeni aajo. Ne ko bindal yaari wama, mu bind ko, mu ne ko foofu ma leen naxe laa la bëgg a xamal. Bi ma gisee wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha, nga xam ne sunu borom moo gàddu lépp. Gis wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, nga xam ne gàddulu ko kenn, laa bàyyi lee mu gàddu nekk ci lim gàddul diir bu yàgg wéet ca lool. Ba mujj mu ne ma Ahmadu, yaa ngi ci li ma gël, yaa ngi ci li ma gël, bàyyi li ma gàddul. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga lu ma lay fayee, may naa leen ñëpp. Wér na lool. Sëriñ Bàññi Njaay nee na sëriñ bi mas na koy ñaanal ñaan gu yàgg ba mu tiflee ne ko boo demee bu kenn dox, bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom. Dégg nga ko, wax ko ko ñetti yoon, mu ne ko insha allahu. Jug sëriñ bi woowaat ko ñaanaat ñaan gu gudd, tifli ko ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom. Dégg ko ñetti yoon, mu ne ko insha allahu. Sëriñ bi ne ko mën ngaa dem.
Ba muy dem wax ci xelam lii day lëf la. Sëriñ bi ne ko looloo tax ma bëgg laa yóbbulul àggal suuf. Sunu borom boobu ma lay wax, saa soo nee ko ana nga, mu ne la maa ngi nii. Nee na mu ne ko luy ana nga? Sëriñ bi ne ko mooy sax ci lim lay digal. Mu ne ko luy maa ngi nii? Sëriñ bi ne ko mooy loo bëgg mu defal la ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar la nee na nuyoo ñeenti baat la: assalaamu aleykum, wa aleykum salaam, baa jàmm nga am, jàmm rek. Nee na assalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu, yaa ngi koy wax baa yaa ngi ci ndigal yi. Wa aleykum salaam dana la waaw waaw, nga ne ko kon da nga am jàmm. Baa jàmm nga am, jàmm rek, da nga ne ko mbaa laaloo lu ñuy tere, mu ne la waaw, nga ne ko kon da nga mucc. Su ngeen joxantee loxo ba noppi, ka gën a xam Yàlla moroomam na ca daal di nekk, te lum yàgg-yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere. Looloo di nuyoo. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu nee na taalibe bu sax ci ndigal mi ngi mel ne gàtt buñ teg ci loxob sër bi. Bu saxul ci ndigal mi ngi mel ne gàtt boobu ñu teg ci loxob sër bi, mu ne ko fa yaax di seet fu gën a naat. Su ko defee mën na faa gis jur gu mel ne moom buñ sàmmut te ëpp ko doole fuuf, te du gis lu dox seen diggante. Ab sër di boobu moo xam ne mooy ab sàmm, yaax mooy wàcc bu gaaw. Sëriñ bi nee na ñaar ñoo gis, kenn ka daa am lu mu bëgg di ko wut, ka ca def am lu mu ragal di ko daw. Kookee di am lu muy wut nee ko li ko gën a noppal mooy mu sax ci ndigal yi, ndax ñoom it ñi ngi seet ku sax ci ñoom bañ defal la nga bëgg. Kookee di daw lu mu ragal itam nee ko mu toog te bàyyi tere yi, ndax mbooleem li muy daw mi ngi seet kuy defi tere. Misaalam mooy kaso bañ koy tabax, ñeewuñu néeg néeg kenn la, kuy defi tere rek moo ko tax a jóg. Xëy na li tàmbalee ci misaalam mooy ki doon nettali moo ko ci yokk ngir leeral. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar lahu mas naa jóge ci jàkka ja jubali ca daara ja, ba mu agsi ne leen ba biddanti wu leen, ñu ne ko déedéet. Mu ne ku bëgg wërsëg du ko def. Daa di ne na ngeen def bëgg ngeen solo, bëgg ngeen tula. Daa di ne na ngeen def bëgg ngeen tula, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne ndaw daana ko bëgg, xam ngeen ko? Ñu ne ko, ñu defe ne lu ñuy bind lay doon. Mu tomb ñetti tomb: bul yéene kenn lu bon, bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon. Bu ko defee, boo ko defee, loo xam ne waaye yéene na la ko, wala mu wax la ko, wala mu def la ko, ca waaji rek lay dellu. Loolu mooy tul. Sëriñ bi nee na soxla woo leen li leen la leen di gunge ci bàmmeel, soxla woo leen la leen di gunge ci bàmmeel. Dee leen fa wetli bala nga soxla woo leen la leen di gunge ci bàmmeel, di leen fa wettali bala ngeen faa dem, te mooy jëf ju yiw, al iman ak islam ak ihsan nag moo leen di gunge. Al iman mooy nga bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Islam mooy loo man ci liñ la digal nga def ko. Ihsan mooy boo koy def buñ ci àndeek yow nga def ko, buñ ci ànd ak yow nga def ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu nee na mas naa laaj benn waay foo nekk, muy waxi dëkk, maa ngi dëkk sàngam xanaa. Sëriñ bi ne ko man de léeg-léeg damay laaj kenn foo nekk, muy tudd ay dëkk. Damaa bëggoon ku ma ci laajati rek mu ne ma maa ngi ci waajib ak mandub di sunna di sunnay noppalu. Waaw, damaa bëgg ku ma ci laajati rek mu ne ma maa ngi ci waajib ak mandub di sonni noppalu ci mu baax. Daa dina gees Sëriñ Bàññi Njaay ne ko ana yow foo nekk? Mu ne ko maa ngi fa nga ma bawoon. Mu ree ne ko waa joojoo la sax, waaye kon loolu mu wax ngay wax. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Muxtaar lahu nee na al iman ak islam ak ihsaan bu diine dee ak càlla la, ñetti jaaro lañ yoo xam ne benn mënu cee dem wàcc moromam, ndax bañ santaane ñépp am iman, Buñ waxutoon ci xol, kon ku mu neex nga ne nokket ne ab jullit laa. Waaye boo ko waxee ñu ne la imaan ci xol lay nekk. Waaye bu fekkee imaan ci xol lay nekk te xolam kenn gisu ko, dañ naan nañ seeti islaam, te mooy ay toolam, ñu ñëw fekk ko ñax wa, ñaq wa dale ca bopp ba ba daanu ca tànk ya, ñu ne wax na dëgg. Nañ seeti ihsaan, te ihsaan ci lépp lay nekk, ñu xool jëfam lépp Yàlla yi kese tax, ñu ne wax na dëgg. Imaan, islam, ihsaan mi ngi ci moom. Sëriñ bi nee na li fi nekk mooy lu mat a def ak lu mët a def ak lu ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, dana la jëriñ ci àdduna ak alaxira. Li mat a def mooy fo, du la jëriñ ci àdduna, du la jëriñ ci alaxira. Li ëpp def mooy Yàlla, da lay alag ci àdduna, alag la ci alaxira. Waxi sëriñ bi ci xam-xam: innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama inna Allaha azizun xafur. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la muxtar nee na xam-xam ñaar la, buy jëriñ ak buy lor. Bii jëriñ dalay womat jëmale àjjana, buy lor dalay womat jëmale sawara. Wér na lool. Sëriñ bi nee na xam-xam ñaar la, bi lay jëriñ ci àdduna ak alaxira ak bi la dul jëriñ ci àdduna ak alaxira. Bi lay jëriñ ci àdduna ak alaxira mooy li nga xam ci lu baax di ko def ngir jëmmi Yàlla, ak li nga xam ci lu bon di ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla. Bu nit dee génn àdduna, lu dul ñaar yii du ànd ak moom. Lim defoon ci lu baax moo koy tàbbal àjjana, lim bàyyi woon ci lu bon moo koy musal ci sawara. Lu dul ñaari xam-xam yii nag day jóge te ko ko xam dellu ci téere ya, jóge ci téere ya dellu ci alquran, jóge ci alquran dellu ci lawhul mahfuz. Lii mooy xam-xam bi ñuy wax ci alquran. Moo tax sunu borom di wax naa: wa qul rabbi sidni ilman, ak min kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kathiratan bi isnillah. Daa di ne li tànnkat bi tànnal kañ tànn mooy la ñu tànn ci mbooleem yëf yi, te mooy xam-xam bu am njariñ. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la muxtar nee na xam-xam bokkul ak xam Yàlla. Bokk na ci misaal yi xam Yàlla sunu borom, boo gisee aw jiw xam fa muy mujj bu saxee, ndax dana rafet ak dana ñaaw ak yeneen ya cay sosu. Wér na lool, wér na lool. Sëriñ bi mas naa woo Maam Cerno boole ko ay nit ne ko dama bëgg nga ànd ak ñii ngeen dem raxasal ma sama der. Mu ne ko moo yow sab der am na lu ñuy raxasa? Mu ne ko axa kay, doomi soxna yi dañ ne damaa fay jàngu yi, ma bëgg nga ànd ak ñii xamal leen li ma la xamal, su ko defee danañ xam damaa fay jàngu yi am dama ko taal. Daal di wëlbatiku ca ñooña ne leen jàng mii ma leen digal dama bëgg mu bañ a yàq ci liggéey bi dara, dama bëgg ngeen doon paaka te bañ a doon gobar. Paaka day dagge ñaari wet, gobar genn wet rek lay dagge. Wér na. Am na ko mas a jox sëriñ bi ab kaamil, mu ne ko lu jàng xewi xewi téere bi, téere yii na nga leen jàng door a jëm fooy jëm. Li mu ne ko al axdari yu ak risaala ak al ajromiya ak as sanusi ak sanooni. Loolu mooy gàttalu nettali bi. Waxi sëriñ bi ci sant ak muñ: innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri hisaabin waskuru lii wala takfuruni. Am na ci taalibe yi koo xam ne sëriñ bi da koo wàcce woon, waaye mu taa am ay ak njëbbal, mu taa am ak njëbbal. Li mu ci jublu mooy sëriñ bi da ko wàcce woon, mënut am ab taalibe, ba mujj muy ñaxtu. Sëriñ bi dégg ko, woo ko ne ko man de damaa yaakaar ne koo xam ne laataa muy ñëw ci yow sunu borom da koo defaral ab gétt ci sawara te du ko dindi, dana ko ca tàbbal, nga di ko tinu bañ daal ko àjjana te dootu ci jóg, daa war a sant waaye warta xarab. Mu ne ko tuub naa ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar lahoo nee na bu ngeen xamoon li ci matt yoo Dana jàppandi ci yéen, dana jàppandi ci yéen, ni ci màtt yoo dana jàppandi ci yéen, te da ngeen ci sant Yàlla sunu borom. Wér na lool, loolu day wax boppam ñoom yu mu xam moom dong la xanaa. Yooyu mas nañoo bari gànnaar lool. Sëriñ bi wax ne bokk na ci mbir yi gën a gànjoro, mbir moo xam ne ci ay tegtal, mbir ci ay tegtal yu la koy tegtal rek nga koy xamee, ndax lu ne am na sabab. Waaye maa ngi leen di dénk tuub, ndax Yàlla ci lay fare ñaawteef yi. Bu ngeen bëggee tuub nga gën a rafet nag, bis bu ne na ngeen yéenee def li leen Yàlla digal ak bàyyi lim leen tere. Bu ngeen defee loolu rek Yàlla dana leen dimbali ci topp ndigalam, te bu ngeen defee ab rëcc rëcc mu jéggal leen. Dee leen yéene aw yiw nag ci mépp mbir mu ne. Loolu nu wax ci yooyu xam naa leer lu ko def. Sëriñ bi mas naa ñëw dëkk bu ñuy wax wàjja, bam toogee ca penc ma dégg jigéen juy jooy, mu woolu ko mu ñëw, mu laaj ko looy jooy? Mu ne ko dama amoon benn doom bu jigéen, mu dem ba toll ci dem kër mu faatu. Sëriñ bi laaj ko ndax dañ la ko dénkoon am dañ la ko mayoon? Mu ne ko xanaa dañ ma koo dénkoon. Sëriñ bi ne ko ndénkaan luñ la dénk dem ba di ko fob, ku ne di ci dégg sa baat, mel na danga koo fastoo woon a delloo. Am Yàlla la ko jubloo rek, Yàlla mi ko dénkoon jëlaat ko muy jooy. Sëriñ bi nee na ku dul tooñ doo fayu, yaa ngi ci sange su amul bunt. Sange mooy ab dencuwaay rek. Saa soo tàmbalee fayu sàqi nga bunt. Daa di ne dama mos ci ñu tooñ ma, ma muñ loo xam ne moo tax ma di leen digal kuñ ci tooñ mu muñ, ndax dañ maa tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Sëriñ bi nee na buñ la tooñee nga muñ ngir Yàlla, Yàlla day fayul tooñ gi fay la muñ gi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar loo nee na bi mu nekkee maa yomba am na bés ab commandant ñëw ne ko yoway Ahmadu Mbàkke? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaa xam nga ne liñ ma sant ci yow danaa ko def? Sëriñ bi ne cell. Mu waxaat ko ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi ne ko manit li ma sama borom sant danaa ko def. Mu ne ko lu la sa borom sant? Mu ne ko loo ma def ma muñ ko. Mu ne ko loolu ñépp la ko sant, ndax mooy inna Allaha maa sabirina. Sëriñ bi ne ko waaw waaw, waaye maa ko ci mas a def. Waxi sëriñ bi ci xol mu ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salimin. Sëriñ Tuubaa nee na xol bu dee wëndeelu ci xalaat nguurug sunu borom gu nëbbu gi, bu delsee yu faddu lay ëndaale, waaye bu dee wëndeelu ci yuñ araamal ak yuñ sib, bu delsee ay ayib rek lay ëndaale. Sëriñ bi nee na ab xol bu ci yiw nekkul te ay araf yu bari nekk ci, da koy dolli ak muuru rek. Misaalam mooy garab gu wex ba noppi naataanga ga da koy dolli ak wex. Bu fekkee nag aw yiw ko ak yiw ku texe ma nga ca xol ba, bu ci ay araf yu bari nekkee da koy dolli ak leer aku neexit, mel na garab gu neex ay meññetam naat. Xikam nag saa su tàbbee ci nopp ba jàll nopp ba ba àgg ca xol ba, ñaaw teef bu fa sax da koy dàq, daal di tasaaroo ci yaram wi. Su ko defee boroom xol ba nekk ku yiw amuk texe. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci bëri wax: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar lahu nee na nit ñi ñetti xaaj lañ: ku yeewu ak ku dof ak ku gàtt xel. Ku yeewu mooy kuy jaay wurus ci lu ko gën a gànjaru, ndax day wax lu baax ci làmmiñam wala muy sikkar wala mu noppi. Ab dof nag mooy kuy jaay wurus ci xal wala ay jaam wala jiit, ndax day bàyyi wax lu baax ak sikkar di wax lu bon wala muy jëwa ko waxi caay-caay.
Ku gàtt xel nag mooy ki nga xam ne day jaay wurus cib dóom wala suuf wala ay sagar yu ràpp wala ñax, ndax day bàyyi wax lu baax di waxi neen ak lu ko amulul njariñ. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci ku bëgg a àgg ci Yàlla. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi xaksihin fasal. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laa muxtaara nee na am na ku ko mas a wax dama bëgg àgg ci Yàlla, mu ne ko ndax mokkal nga isaa jaa akal munaafiqoona? Mu ne ko waawaaw. Mu ne ko taril. Mu tari bi àgg ci xaaloo nasxadu, mu ne ko taxawal. Ñeent yooyu moo dox sa digg ak Yàlla: an nafsu, al shaytaanu, al hawa, ad dunya. Sëriñ bi nee na luy àggale ci Yàlla sunu borom buntu la, luy àggale ci Yàlla kiiraay la. Waxi sëriñ bi ci ku àgg ci Yàlla. Lillahi qad wasaltu inda galwa wasaanani ama yajurru balwa. Sëriñ bi nee na ba lislaam feeñee ba yawmal xiyaamati, mbindeef mu taxaw wax ne yegg na ci Yàlla ni ma yegge ci Yàlla, nee leen ko fen nga. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laa Muxtaar nee na ab jaam bu jubloo boroomam te topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem ba àgg ca moom, bu ko nee saa boroom dama bëgg nangam, mu ne ko sama jaam bi jël ko. Bu ko nee dama ragal nangam, mu ne ko bu ragal mucc nga, ndax moo bind lépp te mën na lépp. Bu fekkee lam bëgg lum ko tànnal la, mu daldi ko koy andil nam ko bëggee, wa ilaa mu wottee ko leneen lu gën ci moom. Bu dee lum ragal la itam mu dàq lépp wala mu dàq lam ca ragal, ba mel ne sawaraw sun maam Ibrahima wala géejug Muusa alayhim assalaam. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci ku xam Yàlla: alaamatul aarifi billahi alkarim qalbun muwaxidun bi shukrin laarim maa tawajjuhin li rabbil kaafi fi shiddatin wa amanin akkaafi. Sëriñ bi nee na ku xam Yàlla buy wommat jaam day dox ci digganteem ak saytaane di ko booleeg Yàlla sunu borom. Wér na lool. Ñoom foofu ba.